Kenn dootu ko présenté waa Sénégal, le patriote, doomu ndeyu Wally Seck. Kooku du kenn ku dul Idali. Lu ñu def lu nuyu ko, bàyyi mu nuyu ak internet ci balaa ñu tàmbali. Idali, ñoo ngi lay nuyu.
Jaari, maa ngi lay siyaar di la fay, mais sa voix bi dafa wàcc. Xanaa koor gi la wala nu mu ne noonu? Am na la wax ci biir émission bi nag, neexuma. En tout cas daal, maa ngi sant Yàlla, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di julli ci Yonent bi, di wax Yàlla ma ñëpp baalu àq. Maa ngi baalu ñëpp àq, di profité képp koo xam ne tooñoon naa la rek, maa ngi lay baalu àq ci weeru koor bi. Aussi tam maa ngi baalu ñëpp, képp koo xam ne itam tooñoon naa la aussi itam maa ngi lay baalu àq, di wax ne yal na Yàlla nangul suñu koor ci barke Seydina Mohamed. Ça fait nag, yaakaar naa démb laa ñëw, yàgg naa ci àll bi, def naa presque un mois voyage, nekkuma woon Sénégal. Dama fi jógee, yaakaar naa 4 jours, coow li am, bombe bi toj wër Sénégal, vraiment mu metti ma trop, comprendre nga. Démb nag ma ñëw, ma ne xaaral ma jël ci nag bi sama wàll ci nar bi.
Incha Allah. Mais dama ne la le patriote, nga ne bu ma la ko wax. Yow néew fi da nga gént.
Non, fii ñëpp patriote la, bu ñu ekkee dañ ci wax.
Yow yaa wax lool.
Leen ma woo leen man woo Idali Faramaren, ku nekk xam na ne temps boobu Faramaren moo gën nag.
ko Faramaren Ok, comme ni nga ko waxee, ah oui, comme ni nga ko waxee, da nga demoon voyage, ñibbisi, voilà, gis nga coow yi nga xamante ne yëpp am na fi, muy coowul homosexualité bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg, coowum VIH bi. Idali, lan mooy sa gis?
Waaw, sama gis-gis mooy ñi nitu dëgg yi ni ñu jëfe seen gis-gis, parce que dafa am nitu dëggu Sénégal ak ñi ñoo xam ne dëgguñ, dañoo faux. Waaw, ku nekk xam na ne mbirum góor jigéen laay wax direct. Ñun Sénégal, ku nekk xam na ne dañ koo bañ. Bëgguñu ko suñu réew. Suñu diine bëgg ko, suñu kilifa diine bëgguñu ko. Dëgg kilif, vrai kilifa diine laa nag wax nag, kilifa diine rek dafa jafe léegi. Vrai kilifa diine koo xam ne àgg na ca Yàlla, bëggul sax tudd guru góor jigéen. Da ngay dégg ñu naan borom ñaari tur ñi, parce que bañ ko ndax sib ko. Kon metti na ma bi ma déggee ñu ne Sénégal dafa am ñu fi jàpp ñoo xam ne dañoo nekk ay góor jigéen. Mu nekk ay nit yu siiw, ku mel ni tey mën naa ko citer tey, ma xam ko, Pape Cheikh Diallo. Muy sama nit. Man def naa TFM. Xam naa kan mooy Pape Cheikh Diallo. Affaire yi ba ma fekkee voyage, barke alxuraan, ña ma nekkoon lañ xam ne bañ ma metti 2 jours lekkuma, parce que gëwuma ko. Parce que Pape Cheikh Diallo xam naa ko ci baax, xam naa ko ci bëgg boppam, xam naa ko ci diiñ. Kon tey bu ñëwee lii am tey mu am ci laala ci man daf may naqari. Tey su ma doon Yàlla, su ma doon Yàlla, dama ciy seppi Pape Cheikh Diallo. Xam la moo tax? Du question ne dafa nekk Pape Cheikh Diallo de, mais li mu nekk ci réew mi la, li mu nekk ci àdduna bi la. Pape Cheikh Diallo monument la ci àdduna bi, parce que laay wax du ma ne Sénégal. Kon lu mel ni bu ko dalee moom influenceur la, ku mel ni bu ko dalee, kon man su ma doon Yàlla, man su ma doon Yàlla maay dogal, dama ci génn Pape Cheikh Diallo, parce que tur ba la. Du Pape Cheikh Diallo jëmm ji de, mais la nekk ca biir jëmm ji la, muy li mu wone ci réew mi tey. Kon loolu moo tax mu metti ma, te ànduma ak moom ci ke moom, ànduma ak kenn. Képp kuy góor jigéen ci réew mi, li ñu la war a def mooy ñu xam ne yow mii am ngay preuve ne góor jigéen nga ban tee la. Li ñu la war a def mooy amul tëj, amul leen, nañ la dugal fenn ci néeg, taal la nga dee, comme ni ko l'islam waxe. Ñu atte atte l'islam, góor jigéen rey la, góor jigéen warul dund ci dëkk bi. Loolu mooy yoon.
Mais nee nañ c'est toléré.
Bu ma déggoo li ma la wax, toléré comme toléré boobu lay bañ. Góor jigéen rey mu dee la, góor jigéen taal la. L'islam li mu wax, man l'islam laay àndala, ànduma ak ay néeg nii, l'islam laa àndal. L'islam li mu wax mooy góor jigéen fépp mu jaar tànkam tegu fa, nga teg fa sa tànk 40 jours, loo ñaan Yàlla du la ko may. Rawat na na nga nuyu ko, rawat na na ngeen nekk yéen ñaar.
Mais bu fekkee xamoo si.
Xam nga l'islam da wax boo ci xamul, mais am na ñoo xam ne dañ cee xam ba pare teg seen tànk. Ñi nekkee mooy Pape Cheikh Diallo wala keneen ak keneen ñi nekkee, am na ñoo xam ne xam nañ ko ba teg seen tànk. Tey booy yi ñu jàpp tey, muy Zal Mbaye, muy keneen, am na ñoo xam ne teg nañ seen tànk. Pourtant booyee samay booy lañ, samay booy lañ. Sama numéro ngi Pam Mbaye, Pam Mbaye keroog rek bi affaire yi coow amee, maa ngi koy audio. Barke alxuraani karim, woo naa ko téléphone ba jot ko, audio naa ko, barke Serigne Saliou. Xam nga la moo tax?
Bi nga ko jotee, lu mu la wax?
Waaw, xam nga la moo tax? Dinaa la ko xam la moo tax. Kii keneen booy Balde, Zo Balde, sama booy la. Non, booy boobu maa ko formé, sama booy la. Maa ko njëkk a fekk muy ñaw, ma ne ko di nga nekk dara ëllëg, góorgóorlul. Maa ko njëkk a jëfal interview. Ba ma demee ba ci biir xam ne booy yi yoon ba ñu nekkoon ak yoon bi ñu nekk du benn, damay na bàyyi. Zo Balde benn la ko sama journaliste mos a jël interview, ñaari yoon la ko mos a jël interview, ma xam ne booy yi vraiment yoon bi ñu nekk du yoon bu baax.
Noo ko xamee?
Non, mais man tam nit laa te damay xalaat.
Déjà man booy nooyee rek damm ay loxo rek, man dootuma la ñeme. Man déjà man defal geste jigéen rek, barke alxuraan, barke Cherafal.
Nit mën na nooy nag.
Déedéet, góor day dëgër. Góor day dëgër ñuul kukk, barke alxuraan yi.
Góor du xees ko.
Non, déglu ma, boo dégg.
Samba dafa xees.
Waaye déglu ma.
Yaa ngi tooñ de.
Waaw, déglu ma, boo dégg ma wax loolu, góor day dëgër. Ñoom ñëpp fi nooyal fii, barke alxuraan. Xam nga góor jigéen dafa bëri ay façon. Góor jigéen yoo xam ne du ñu tëddante te dañoo jor forme jigéen, di def ay geste, di def ay geste, di tàccu, di def nii. Góor goo gis, góor nii lay tàccoo nii, loxo yi day jiwaloo. Mais góor gooy di mu def nii, du góor jigéen la. Góor jigéen daa bëri façon. Dafa góor jigéen ñoo xam ne duñ tëddante. Am na góor jigéen ñoo xam ne dañuy puus day di tëddante seen biir. Il faut comprendre nga, am na góor ñoo xam ne dañuy nekk góor jigéen mais duñ tëddante seen biir, mais geste jigéen la ñuy def, dañuy influencer. Il faut comprendre nga, mooy ni ma def sànq du ma jaaraat. Il faut comprendre nga, kon dafa bëri ay góor jigéen ci réew mi ñoo xam ne dañuy tëddante, ñoo xam ne tëddante wuñ. Te ñooñu tey bëri góor jigéen ci réew mi. Góor day wax waxu góor, góor day jëf jëfu góor. Mais bépp góor bu yor ay dambal, yor ay kooy yuy koddal di reesal, war a takk jabar, takk woo, di am doom ak yëpp, ba pare def geste jigéen, yow góor jigéen nga. Góor jigéen dafa bëri ay façon, ñetti façon góor jigéen dafa am. Il faut comprendre nga, am na góor jigéen xam ne dañuy wax waxu góor jigéen, damm loxo, di xeesal, di def ay affaire. Am na góor jigéen ñoo xam ne dañoo jantal, nekk ay góor. Boo leen gisee doo leen teg góor jigéen, fekk ñu ngi laalante guddeeg bëccëg seen biir, góor ak góor di laalante te ñëmu ñëwuñ ko. Tey ñi ngi ci jàpp ni tey ku ci wax ne da ngay laal, da nga laal, da nga déedéet, parce que dañoo geste jigéen, geste góor la ñuy def, fekk ñu ngi tëj dëkk bi. Bu ñu wéetee laalante ak seen moroomu góor di pousse day. Yal na ci Yàlla musal. Yàlla suñu borom li mu wax, sàkku sa jabar bi nga takk sax nga sàkku ko ci foofu, Yàlla suñu borom nee na da nga ko war a fase. Muy lu garaaw nga yow góor ak góor nga jël sa jongo bi la Yàlla may, jigéen ni mu neexee, jigéen waxu bala laala ko nga koy sentir ko ni mu neexee. Dama woor mais damay wax li xam ne moo nekk. Il faut comprendre nga, ngay jël góor ni mu mel, ngay jël sa yow sa càkkara bi, yow sa jongo bi di ko dugal ci bunu góor. Subhanallah, loolu Yàlla suñu borom ëllëg yemal xayam yaa ngi koy seet. Ëllëg yemal xayam mu la téye ci jaag tëral la, war la jébbal suñu borom ci biir suuf. Mais foog nga dugg ci biir suuf. Exemple moom boo xamul quoi, ko xamul laa la wax. Bu ñu la jébbale ci biir suuf, xam nga dañ la war a rey taal la. Bu ñu ko deful loolu ba jébbale yow, xam ne lii ko jébbale ci biir suuf nga def ko te kenn xamu ko, nga war a dugg ci biir suuf, looy wax Yàlla suñu borom boo àggee? Xam nga ne yow safara direct nga jëm. Kenn xamul kuy dem safara, mais góor jigéen moo xam nga ne safara jëm, amul laam-laamee. Kon képp ku fi góor jigéen ak képp kuy ànd ak ñoom ak képp ku leen défendre, yow góor jigéen nga. Te képp ku leen défendre, yow Yàlla rëbb na la ëllëg yamal xayam. Góor jigéen képp ku koy défendre ci réew mii, barke alxuraan, Yàlla rëbb na la ëllëg yamal xayam. Te boo dee ëllëg, Yàlla suñu borom teg na la daan yoo xam ne ëllëg góor jigéen bi bu amee 10, xamal na yow dinañ la 5 yaa ko moom.
Mais Idali, gis nañu aussi feebar bi ni nga xamante ne propagé wu na si dëkk bi, na nga gisee loolu tamit?
Waaw, mooy li ma la wax rek, instant yi ni dëkk bi kenn wóorutul. Yow mii da nga war a def test.
Ah, yow def nga, man def.
Man dama war a def test.
Yow yaa war a def.
Man moom wér Barke Serigne Saliou Mbacké, man wér na ma ne ku teg kaamil xam ne man damaa set wicc.
door a ñëw.
Waaw, parce que bañ naa ko ba sax waxuma la njaaloo ak jigéen sax bariwu ma li ma koy def, du ma ne def du ma ko def parce que bëgguma fen, mais bëriwuma li ma ko def. Exemple, waaw. Kon waxatuma nag góor moom, góor moom tifaaxan, subhanallah, yal na ci Yàlla musal ba ëllëg yamal xiyam ba may fi uy suñu borom. Góor ak góor, yal na ma Yàlla jéggal ci loolu. Góor mosuma ko sax dama laa je t'aime wala nangam comme ni ñuy wax. Waaw, parce que moom lañ jàppe ñu bëri, moom lañ jàppe ñu bëri. Kon sida bi bëri na ci réew mi nag, bëri na fi, mais itam seen test yi nañ ko xoolaat.
Test yi, waa gis nga test yi.
Barke Seexul Xaddim, non, nañ ko xoolaat. Ay dem test naan ay nañ ko xoolaat. Yow looy, non, looy defee test? Man de du ma mos a defi test. Yow looy defee test? Non, wóolu naa sama bopp, xam naa kan laa, wóolu naa sama bopp. Te sida yombewul noonu. Sida dañuy wax nuñ ko yombal. Sida dafa nekk feebar bi gën a garaaw, feebar bi nga xam ne ci mondial bi laax mooy feebar bi gën a dangereux muy sida.
Mais par derrière dafa gaaw a
Dafa gaaw a, mais bien sûr, mais waale nag taxul nag, waale taxul yow ma am sida, yow toog ak yow nga ne waal naa wala ñu nekk chaque jour. Voilà, am na ñu bëri loolu lañ def, dañuy toog, yow xam nga diw daa nga nekk moo demal def test. Déedéet, sida dafa am looy da foog nga am rapport ak kooku, wala exemple mu deretam dagg jaxasoog sa deret. Comprendre nga? Loolu mooy andi sida. Mais pour ne sida man maa jaar ñoo nekkoon rek, Idaly am na sida, wàll na ko sida parce que foo nañ tere nekkoon noonu. Déedéet, fokk rapport am, sa deret jóge sama deret jaxasoog sa deret, loolu moo koy def. Te rapport mooy tax deret ak deret jaxasoo, ñaari man yu jaxasoo ci biir.
Wala tey sa nga dagg lañset wala leneen rek mu dagg la mooy tax. Mais test yi ñuy def nii nañ ko bàyyi, dañuy ñàkk fayda. Xanaa booy test wóolootoo sa bopp. Doo gis naa artistes yi bari, yow bokkoo ci, bokkaanoo ci, kenn woowu la, police woowu la, gendarmerie woowu la, kenn woowu la, ngay dem defi test.
Mais dañuy setal seen der.
Non peut-être, mais xanaa bala nga seetal ñu ne yow ci nga bokk. Waa déglu ma, bala nga seetal sa der ñu ne yow ci nga bokk. Gis naa ñu bëri defi test yoo xam ne tudduñu leen, tafuñu leen, waxuñu leen ñu defi test. Kon xanaa ñoom dañoo laalan ci affaire yi, wala dañuy laal, wala dañuy laalante, wala ñoom ay kii lañ comme ni ñu tuddee seen bopp. Nekk artiste wala nekk ci milieu bu mu tax ngay dem di defi test te yow xam nga ne wóolu nga sa bopp, xam nga ne bokkoo ci. Man Idaly du ma dem poli, du ma dem gendarme, du ma dem fee hôpital defi test, parce que xam naa sama bopp, parce que xam naa ne du ma góor jigéen, subhanallah. Ba pare xam naa ne man dama aw ma jàngoro sida bi, man xam naa ko. Waaw, parce que nee naa la rapport ak jigéen ak jigéen sax li ma koy def bëriwul, waxantuma nag góor, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon xam naa sama bopp. Mais nag ñi nga xam ne am nañ sida bi wàll ko ay doomu aadama, nañu xool topp trace ñu seqal, ñu xool ñoom ñëpp, jàpp leen, def leen ay tests yi normal. Képp ku ci am sida ñu dem quarantaine la, xaw ma lan faj la. Waaw, xaw ma sax nu ñu koy waxee, comprendre nga, parce que ay traitement, waaw, comprendre nga, ñu xam la comme ni ñu jàppee booy na ñoo am sida. Mais nag man wóorum ba xam am nañ sida. Nee nañ daal am nañ sida, képp ku ci am sida lañ la jàpp. Dëkk bi daal en tout cas instant yi, surtout ñoom ñi nekk ci milieu bi nekkante, parce que nag jigéen góor ñenn ñi, góor jigéen ñenn dañuy tëdd ak góor ba pare dem tëdd ak ay jigéen. Waaw, ay bisexuel. Kon am na jigéen ñu wàll sida, am na góor ñu wàll sida. Nañ topp traitement boobu, topp ko. Képp ku ci waxul da ngaa dañ la war a noq nga wax force, parce que ay doomu xaram lañ. Waaw, noq la nga wax force ak ku mën di doon. Ñu ngi ci kaso beeg ñëpp laa la wax, ci kaso bi dañ leen manœuvrer ci kaso bi, ñu wax ñan lañ mës a yàqal.
Macha Allah, mais gis nga position bi nga xamante ne nii Faramareen bi jël na ko, muy Wally Ballago Seck. Dégg nga li mu wax ni moom lañ war a def borom ñaari tur yi.
Mais kooku di gaynde, kooku loolu la war a wax. Nee naa leen, nee naa la sànq bu ma woowee da nga ma tuddee Idaly Faramareen, tegaat ci leneen li ma ne la te nga wax bu dëgër bi, bu dëgër këcc bi, muy Wally Ballago Seck. Kooku laa xam ne mosuma rusloo, kooku laa xam ne mosuma andil vaar ci àdduna. Saa yu ñëwee rek, barke Alxuraan, damay am audace kontaan ak wax, parce que mosuma andil vaar. Parce que li mu wax keroog, góor dëgg, góor Yàlla loolu lay wax, gentleman loolu lay wax, ku bëgg sa réew loolu ngay wax. Kon Wally saa yu waxee, barke Alxuraan, addunaay kontaan, addunaay bég, parce que nag fa muy waxee la, dama bëgg ñu comprendre fa muy waxee, parce que noonu la mën a waxee, parce que mooy xaritu laay, xaritu Yàlla. Kon bu waxee rek daa war a wax. Kon loolu mu wax noonu mooy yoon, te loolu moo war a am ci dëkk bi. Je comprends nga, dañoo war a def benn journée spéciale comme 4 avril, ñu def 3 avril spécial pour raxasal dëkk bi, te loolu mooy yoon. Wàccewaat ay kaamil, xoolaat dëkk bi lan la, parce que nag lu bon li war na mën a jóge, parce que bu ñu nee Afrique ne Sénégal, ñu ne ñoo dàq jaamu Yàlla, dëkkul diine dëgg la, mais gëm naa ne ñu ngi yàq suñu réputation dëkk bi, te nag suñuy jeunesse ñoo koy yàq. Loolu moo tax xaalis. Mais ñi nekk ay góor jigéen nii, yor ay oto, yor ay kër, jënd ay kër mamel fee, dëggul rek jaar yi, jënd ay mamel fee kër, jënd ay oto yu ar 100 millions, ah, di dem fu nekk ci àdduna bi di ñëw. Eh, gënuñ laa liggéey jaar yi. Jaar sa micro ba nga koy ree ba léegi ñaata at la? Gëm sa bopp a tax jaar yaa ngi ba tey. Boo toogoon tey dem nga interview fenn wala toog ak kenn tey mu proposé loo xam ne pour kana defal la, wa proposé loo xam ne pour xaalis la, pour yow tey nga jox ko sa bopp wala leneen nga nekk leneen te defoo ko, da ngaa gore. Sa 1000 francs yi ngay am moo la gënal sa milliard jàmbur. Kan moo ma gën a góorgóorlu? Man dañ maa dàq liggéey ba may liggéey bi ñaata at la? Aw ma oto, aw ma kër, damay luye. Sama dépasse bu tey bu neexee suba du naqa, suba du ma ko am. Gënuñu maa xam milieu bi, damaa nekk ngor, parce que ñaari gor ñoo ma sukk jur. May ñetteel leen di xalaat ne ëllëg yamal xayam dama leen di fekki seen doom. Rus naa ñëpp taxaw ëllëg yamal xayam, ma daw wut sama papa mu max ma wala sama yaay mu ma nag lu bon li nga doon def ci àdduna ba mu la bàyyee. Ni da ngay xool loolu, waajur sa waajur fa mu la jëlee ngay xool loolu. Boo xoolul Yàlla sax nga xool say waajur. Boo dee gor, rombal milliardu jàmbur, jël sa ñaar dërëm mi nga am, ànd ak Yàlla. Barke Serigne Saliou Mbacké. Mais ñii liggéey fi li tax ñu am li ñu am, salaire yi, seen salaire may leen lii. Sa yow salaire nga nekk, man salaire laa nekk. Salaire mun la may dara, da nga suturloo ànd ak Yàlla. Mais li ñu waaw yow fay nga ci biti, boo génnee ci biti fay ko mu jeex tàkk. Barke Alxuraan karim, nga mën a yor ay oto, yor ay lu nekk, yor ay compte bancaire, yor ay lu nekk, dem ci monde bi di ñëw fu nekk. Visa yi kan moo la koy defal? Ay góor jigéen la koy def, proposé la ko, ngay nax doomu aadama yi. Doo xool sa diggante sa morom, doo xool sa digganteeg sa doom, doo xool sa digganteeg say ñaari waajur yi la jur. Lan moo gën a ñaaw? Waajur yëpp taxaw jaar yi, ma daw wut sama waajur mu bi max ma. Lan moo tax ma wax li ma nekkoon àdduna li baaxul? Ni da ngay gore ba xëy dee. Lan mooy alalu àdduna? Fii Yàlla rek a fi nekk, ku dul Yàlla doo dara. Pouvoir amu fi, benn pouvoir moo fi am, muy Kun mu Yàlla suñu borom. Gaay yi, kon nañuy bàyyi xel, nañuy bàyyi xel ëllëg bés penc dafa am taxaw sa Yàlla siggi, waaye taxaw fi Yàlla. Non, gars yi, nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Gis nga, gis nañ aussi li nga xamante ne ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko, mu ni test yi nga xamante ni ñu ngi koy génne di ko ci réseaux sociaux yi, war nañ ko war a mën a arrêté, parce que bu dul dara war nañ war a mën a xool seen doom yi daal ñi nga xamante ne ni arrêté nañ. Lan nga gisee?
Non, d'accord ma ak moom, ànduma ak moom. Barke Serigne Saliou Mbacke, ni mu waxee, d'accord ma ak moom, ànduma ak moom, parce que Yàlla suñu borom moo ne lu baax, lu baax ah moo baax, mais lu bon moo bon. Te lu bon nag, nit ki xam ko ba pare nekk di def lu bon te xam ko ba pare, xam nga boo ko xamul mën la ko nëbbal, mais nit ki nga xam lu bon yow jaar yi nga xam ne lii baaxul, Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko, ba pare encore nga nekk ci ba feebar yow, muy feebar bu gën a bon, nga koy wàll doomu aadama yi, xam ne yaa ngi koy wàll diw, wàll nga ko Sàmba, xam ne wàll nga ko Sàmba, ne wàll ko Fàllu, wàllu keneen ak keneen. Loolu yaa ko tey. Loolu dañ la war a, waxuma la weer, mais dañ la war a weer ba àdduna laa wax, xam ne yow doomu raam nga. Ñu naan ma ay dañ ko nañ leen suturaal. Kañ lañuy suturaal? Kan lañuy sàng sutura? Yow sàngoo sa bopp sutura, Yàlla suñu borom sàng na sutura. Yow juddu la nga nekk góor, defu la jigéen, ne la ah xott xar-xar bi kat yow dee ci dem ni nga ci waree. Yow nga jël ne du ma def li Yàlla wax, damay def leneen loo xam ne Yàlla wax ko, ba pare encore am ci feebar di ko wàll doomu aadama yi. Ñu ne duñ la jébaane, dañ lay jébaane ba Amadi ji dem ba ñu xam ne yow am nga ko, ñu xam ne yow doomu raam nga. Man li mu wax, man ànduma ci tey, ànduma ci suba. Te nag man nee naa la, comme dama bëgg ku mel ni Wally Ballago Seck, le king of the, kooku saa yu waxee ñëpp kontaan, saa yu waxee ñu xam ne jàmbaar wax na, saa yu waxee ñu xam ne nit Yàlla wax na, saa yu waxee ñu xam ne ku bëgg réew mi wax na, te di jeune Wally Seck. Waaye loolu mu wax tey, ñëpp a dar seen gémmiñ. Li gën a bon nag, nit di wax ba pare, saa yu taxawee bugg a wax, kenn ku ne dar gémmiñam. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Kilifa du waxee noonu, di protéger benn nit, di protéger benn nit wala ñaar nit, lor am réew. Est-ce que seetlu moom, est-ce que seetlu li mu wax? Ah, ñu protéger cinq personnes yi nga xam ne ñoo ko am, léegi ñu lor réew mi léegi. Pourquoi ça? Ànduma ak moom tey, ànduma ak moom suba. Te gént bi, gëm naa ne man gént bi sax du dëgg far. Barki Seexul Xadim. Lañ ma wonoon, non, xaaral rek, jaar ñëw ma pour lañ ma wonoon ci gént bi.
Géntoon.
Lii du benn. Barke Seexul Xadim, gëm naa ne sama gént bi ay fen la. Xam la moo tax? Xaaral rek, tey nañ ma vaar, maa njëkk a vaar sama bopp. Non, man dëgg laay ànd ak nit. Non, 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 man ku ma xam-xam ne Baay Faal laa, dëgg laay ànd ak nit. Munoo saa yoo taxawee ne damay génn wax, boo waxee pare rek ñëpp dar seen gémmiñ. Kilifa du waxee noonu. Kilifa boo waxee da ngay xam ne kilifa nga. Man du ma naan kilifa dëgg ci réew mi, dama naan Wally Ballago Seck mooy kilifa. Wally amul génn bu buy génn def sortie wax en tant que ni muy nekk ndaw, nit wax ko rek ñaawlu wax ji amul. Parce que noonu ngay def, parce que da ngay xool sa ginnaaw njaboot. Mais boo waxee njaboot gi dar seen gémmiñ, njaboot gi ànd ak yow, njaboot gu naa fekk gi da ngay ànd ak yow, njaboot gi nga xam ne dañoo ànd ak yow ci dëgg nag, ànd ak yow ci Yàlla, bañ a ànd ak yow ci yëfu àdduna nii, ñooy ànd ak yow ci nag lu dëgg. Tey Wally Seck boo xam ne naka tul noonu, barke Alxuraan, li ma koy bëgg-bëgg, barke Seydina Muhammad, du ma d'accord, barke Alxuraan, parce que su ma ëllëg ma ëttadee ëllëg, man maag sama borom la. Kon lii mu wax ne nañ leen suturaal, nañ leen sàng sutura, man ànduma ci ak moom. Sàng sutura yàq réew mi. Réew mi ñaata personne ñoo fi nekk? Léegi nga bëggoon ñu défendre deux personnes, trois personnes, ñu défendre leen seen feebar, après ñoom ñu koy wàll ay doomu aadama. Est-ce que xam nga ne sida bi ñaata nit la dal ci réew mi te ñoom ñoo leen ko jox? Est-ce que xam nga ne ay centaine de personnes ñu ngi ci réew mi tey sida nañ? Mu naan la leen sàng sutura. Pourquoi ñu leen sàng sutura? Ñoom bu ñu xamul loolu dinañ am, xam nañ am nañuy doom, am ay jabar, dem wàll ko ay doomu aadama. Ñii di ay nit ñu bon, ñii ay nit safara lañ direct. Amul sàng sutura. Képp ku ci sida waat suba sax ñu génn, ñu xam ne da ngaa sida waat, nañ la testé, xam ne da nga sida, ñu wax ko ba àdduna yëpp xam ne jaari, xam ne Idali mi sida na, du seqate kenn ci àdduna. Dañoo gën suñuy doom, dañoo gën suñuy doomu réew. Ah, peuple bi moo ñoo leen ëpp fuuf. Pourquoi du ñu ko wax? D'accord ma ceeg moom, d'accord ma moom tey, du suba, du tey, du ginnaaw suba.
Mais gént gi nga ne.
Non, gént bi gëm naa ne gént bi du dëgg, parce que gént ba ma génte ba léegi, lañ ma waxoon tegal ma ci gént bi, dara amu ci ba léegi. Déggoo li ma la wax de, man maay Idali, man lu ma sentir dama koy wax, te lu ma bëgg dama koy wax. Gént bi gëm naa ne du dëgg. Nañ ma vaar, man maa vaar sama bopp ba pare, parce que nag damay ànd ak dëgg, damay ànd ak nitu dëgg, damay ànd ak nit koo xam ne da ngay bëgg sa réew. Man lii nii, man gëw ma ne kii man bëgg na réew mi, parce que nit ku bëgg réew mi, deux personnes yu feebar wala trois personnes yu ne dafa kii, nga bëgg ne dañu nëbbu.
Bëgg na Xanaa juste que ni dafa bëgg protéger xale xa doom seen doom yi rek.
Ah, léegi protéger seen doom ñoom. Léegi xanaa yow doo doomu réew mi? Xanaa Saalu doomu réew mi? Man duma doomu réew mi. Protéger doomu réew koy mooy protéger réew, mais doomu ñooñu ngay protéger ay ñett doom, ñaari doom. Léegi avec ça, yow peuple bi nga xam ne yow yaa leen doomoo nag, peuple bi nga xam ne tey yow ginnaaw Yàlla yaay seen kilifa, ñoom nga bàyyi leen ñu wàlla sida bi, di wër di wàlla sida bi, nga ne ñu protéger ñooñu nga xam ne ñoo nekk seen kër. Yow nga protéger, war a protéger am réew, nga génn wax loolu. Ànduma ak moom tey, ànduma ak moom ëllëg. Te bu toogee xam ne moom juum na, nay xool bu waxaati mu xool li muy wax bu baax a baax. Saa yu génnee laa la wax, marqué alxuraani karim, am na yoo xam ne dama koy muñ, mais am na yoo xam ne dama ko muñ. Saa yu génnee wax rek ñu dar gémmiñ. War na xoolaat wala muy message wax ji sax au moins. Voilà, kontaan na.
Ok, merci beaucoup Idali, ñu ngi lay remercier.
Di kontaan ci ñëpp nag, di remercier, di wax ne lu ma fi wax rek muy wax ju kii rek, ngeen jéggal ma. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp aussi, di wax ne yal na ñëpp am jàmm, yal na Yàlla suñu borom nangul suñu weeru koor ci barke Seydina Mouhamed, te fexe ñoo defaroon réew mi, parce que réew mi daal man xamatoo koy àndal ak koo koy jox. Réew mi jaxasoo na, góor jigéen yëpp yal na leen Yàlla weer. Képp kuy góor jigéen doon ko liggéey te doon ci nekk, yal na la Yàlla weer. Bu ko xam ne koo xam ne gisaguñ la wala yow feeñagoo, yal na nga feeñ ci kattan Yàlla ci barke weeru koor ni mu feeñee, parce que góor jigéen moom pour tey amul ci réew mi, dañ ko fi xeex incha Allah. Voilà.
Merci beaucoup.